Ñun nag ñu dafa taxaw seetlu ci boobu lekk plan wala plan d'organisation des secours wi tàmbaliwaat. Ñuy fàttali ni njiitu réew mi daal dina koy jëfandikoo ñeenti yoon ci ba mu toogee ci réew mi ba léegi. Ci Abdoulaye Wade, boo leen fàttalikoo, daal dinañu koy utiliser plan boobee ci ñetti yoon. Mu mel ni kon itam ci ak taarix, mbir mi ñu ngi ko institué ci jamonoy Abdou Diouf ci atum 1993. Ñu ànd ceeg Simon Faye.
Xalaatu plan Orsec di plan d'organisation des secours mi ngi jóge ci accident bi amoon Sonacos bu Ndakaaru 24 ci weeru mars atum 1992. Benn camion citerne bu fees ak ammoniac moo explosé, faat ci saa si 43 nit, yeneen 86 ñàkk seen bakkan ginnaaw bi ñu nooyee ammoniac bi doon tas ci jaww ji. Ñu teg ci at ak lu ëpp genn wàll, Abdou Diouf doog a signé décret bi sos plan Orsec. Xalaat bi moo ne woon ñu mën a mobiliser yeneen jumtukaay bu fekkente ne ñiy faral di wàllu askan wi seeni ay jumtukaay du ñu doy bu fekkente ne accident wala catastrophe am na. Test biñ ci njëkk am moo di ginnaaw suuxu bateau le Joola, muy 29 ci weeru septembre atum 2002. Booba jamonoy Abdoulaye Wade la woon. Abdoulaye Wade moomee jëfandikoo waat na plan Orsec ngir xeex mbënn mi atum 2005 ak atum 2009, ginnaaw taw yu métti yu am ci Ndakaaru ak banlieue bi ak ci yeneeni gox ci biir réew mi. Mu jot ci nguur gi ci weeru mars atum 2012. Taw yooyee tamit taxaat ba Macky Sall déclenché waat plan Orsec ci weeru septembre ba ca topp. Plan Orsec boobee la indiwaat atum 2016, atum 2020 ba ci ren ji atum 2021. Plan Orsec yi juróom-ñaar di toppalante di nuro di insister nag ci ay téeméeri milliards yu ñuy ne dañ koy investir ci opération bu ne.
Simon Faye, jërëjëf. Dañu desandi ba léegi ci plan Orsec boobee ñu déclenché waat ci jamono ji nga xam ne askan wi ñu ngi dund lu métti ci wàllu inondation yi. En tout cas, plan Orsec moom ci saa si ak lajjiti la jëm ci wàllu politique gestion inondation yi. Du samay kaddu, kaddu yi Ibrahima Anne la. Moom nag ingénieur la jëm ci wàllu urbanisme ak aménagement. Moom nag li ko gënaloon mooy balaa ñuy déclenché plan Orsec, ñu déclenché ab programme bi nga xam ne dañuy daal di artu balaa nawet gi di ñëw, ñu xool ana yan yoon nañu war a mën a jaar ngir bu tàbbee inondation yi du bare. Ñu teewlu ko moom Ibrahima Anne ci leeral.
Mais dafa niroog plan Orsec bi léegi dafa nekk loo xamante annuel, maanaam chaque année daal war nañu déclencher plan Orsec. Te loolu dafay wane ni politique yi ñu fi jot a def yépp ci pour régler problème assainissement, nit ñi dañ si échoué. Puisque tey jii boo xoolee li tax, puisque plan Orsec plan d'urgence la boo xamante ni dépense yi nun koy defee am na yoo xamante ni amul appel d'offre, tax gars yi ni ñuy manipuler xaalis bi pratiquement daf leen di permettre vraiment ñu si enrichir. Et pour cela il faut, comme décrété na ko ba pare tey jii, par rapport à la situation li war mooy d'abord ñu seet ni ñu génnee nit ñi si ndox mi, parce que nit ñi sonn nanu. Génne leen si ndox mi mooy lan? Jéem a fexe ni ñu jutee ay tuyaux de gros diamètre, teg ay moto pompe, pompe leen ñu jaar si tuyaux yi, ndox yi génn. Loolu moom moo jiit. Bu doon sama sogo, vraiment le président.
Ablaye Mbow, noo ko jàngatee lu jëm ci plan Orsec bi? Wax nañu ne solution la rek ci daar daar gi, waaye fajul mbënn mi di inondation.
Non, mënul faj mbënd mi, parce que itam bay xool booba léegi ñaata plan Orsec la ñu déclenché. Président Macky Sall bi muy doog a ñëw en 2012, ba muy dissoudre le Sénat, dafa déclenché li nga xam ne moo di plan Orsec. Mohamed, gis nga plan Orsec, xam na lan la war a jur? Door sec. Aussi simple que ça. C'est-à-dire que plan Orsec moom bu doxee ba dëgg, vraiment plan door à sec la war a jural ñii nga xam ñoo nekk ci mbënd bi. Mais on se rend compte qu'en réalité, malgré les nombreux plans Orsec, plan Orsec yi amaana dafay wane benn échec patent par rapport à la gestion des inondations qui sont devenues récurrentes et pratiquement ça touche les mêmes zones. Daaw Kër Massar ni la demee woon, lancé nañu plan Orsec, lancé plan Fomp, lancé plan Fendi. Ba léegi ba tey Kër Massar mi ngi ci ndox mi.
Mu mel ni kon ba ñuy réunion keroog ba askan wi di dund jafe-jafe ci wàllu inondation yi, Hadj Mansour, ca Palais, ñu ci bëri xamuñu woon la fay génn, waaye ñu ci bëri commencé woon nañu avancé ne boo muyul plan Orsec la ñuy daal di teg ci taabal bi. Est-ce que plan boobu aujourd'hui jotul ñu def ci ak taxaw seetlu?
Mais taxaw seetlu gi, xam nga gouvernement ak ni muy doxee, mënoo fexe ba mu soppi, parce que même appellation bi, bon, loolu lay tekki mooy secourir ñi nga xam ne xëy na dañu sonn. Mais tey ci wàllu action yi la ñuy wax. Plan Orsec bi du appellation moo am solo. Du xew na événement bi wala xew na événement bi, mais bu ñu ko déclenché la ñu wax. Lan mooy jéego yi nga xam ne def nañ ko? Ñun depuis ce matin fajar la ñu yee suñu ndaw yi nekk foofu, mais ba léegi gis nga Idrissa Diémé mi nga jëloon en direct, mu ngi ci ndox mi. Donc mën nañu wax ne seen machine yi yendu ci ndox mi nekk ci lan lañu, ban réalisation la ñu def pour séparer nit ñi ak ndox mi dans une semaine? Est-ce que nit ñi daañu tàqali ko ak ndox? Parce que n'oubliez pas que 3 fan yoo xam tawul. Donc bu toogee une semaine boo xam ne tawul, est-ce que dina tax nit ñi tàqali ko ak ndox? Loolu mooy question bi. Mais yóbbu nañu fee machine, def nañu plan Orsec, reloger nañu nit ñi. Loolu amul solo. Plan bi après lan la jur ci wàllu résultat, loolu la ñu bëgg, mais pas comme bu daaw bi de. Indi nañu fi ay machine, nit ñi toog 3 weer.
Am na ndox moo xam ni ndoxum daaw la de. Bul fàtte loolu. Am na ndox mu nekk Kër Massar moo xam ndoxum daaw la. Ana plan Orsec bi? Ana plan bi ñu defoon pour jéem a nga ci ndox mi? Buñ ñu lëeree, nañ continuer ñun taskatu xibaar yi topp action yi ba xam li ñu wax def nañ ko wala def, parce que bul fàtte ni plan Orsec, xaalis bu bëri moo ciy dugg.
Serigne Sall, justement xaalis bu bëri moo ci dugg, ni ko urbaniste bi waxee ne lekkukaayu xaalis la, est-ce que jotul ñu càmbar ñan lan koy jox ak fan lan koy dugal?
Bon, man su may jàngat li ñuy wax réellement plan Orsec, mën naa ne Sénégal y a pas de plan Orsec. En fait, on en parle comme ça, mais y a rien dans les faits qui montre que en réalité plan Orsec am na. Ñun plan Orsec dañ ko jëlee ci français yi, organisation des secours, mais français ñoom dañoo évoluer dans leur concept. Léegi newatul organisation des secours, mais organisation de réponse de sécurité civile la léegi. Te loolu dafay méngale lu ñuy wax plan de contingence, parce que plan de contingence mooy plan boo xamante ni c'est un plan préventif prédictif, nga xam ne moom balaa mbir yee ñëw day fekk déjà y a un dispositif boo xamante ni teg nañ ko à un niveau d'abord central, ba pare teg ko à un niveau communal, de sorte que tey mbënd su amee sax, population yi dans un premier temps ñoom ñooy njëkk jël en charge seen bopp, parce que déjà y a un dispositif qui a été mis en place. Mais li nga xamante ne mooy xew chaque année, ñu ne plan Orsec, plan Orsec, en réalité vraiment c'est pas un plan Orsec, c'est du plan du grand n'importe quoi. Te président bi en réalité aussi, j'ai l'impression que moom il aime toujours faire un show. Bu lii amee ñu woote au niveau du palais daal ne génne nañ 2 milliards et cetera. Non, un pays ne marche pas comme ça. Bu fekkee ne dafa am ay zones yoo xam ne nii c'est des zones à inondation, à risque d'inondation, chaque fois ci biir nawet bi, ci biir noor bi, am na benn plan boo xam ne ni de prévention bu ñuy teg, de sorte que bu fii amee dañ naan lii la ñu war a def, lii ñu war a intervenir, ñii ñu war a intervenir, ñii ñu war a intervenir. Mais li nga xam ne tey mooy xew présentement, ce n'est pas vraiment un plan Orsec, c'est du n'importe quoi, mais du plan Orsec.
Ñu jógee ci plan Orsec bi, Serigne Saliou, addu ci mbas mi di Covid 19 ak tolluwaay bi fii ci mim réew du Sénégal. Seetlu gi benn la nag, mooy bu ñu sukkandikoo ci chiffre ministère de la Santé yi, lu jëm ci tendance bi mi ngi jëm ci wàññeeku. Chiffre yooyu itam mën nañ ci wàññi lu toll ci.